Optique Plus Vision Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye Passepartout, merci beaucoup. Jërëjëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers Xalaas. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Baan, yow nga ne loo wax?
Non, dama ne internet bi dañ maa gëj a def à la une la di kii quoi. Lu xew ci dëkk bi pour que gars yi di ma saaga ak yooyu?
Non, xam naa.
Dafa gëj am.
Non, fan yi nit ñi.
Temps yi lu xew?
Nit ñi dañuy préparer fête quand même, nit ñi amatuñu temps kenn de. Baan, nit ñi bu ñu amee temps la ñuy nekk di lijjanti nit ñi de, bu ñu amul jot. Événement bu amee.
Non, damaa gëj a wax rek.
Dañuy dem ci événement yi de.
Gars yi da ngay ñëw sànni leen benn yàq. Bàyyi leen ñu koy si nekk ci.
Yow nga dem Ok.
nga ne ci leneen. Mais moo tax may laaj lu xew temps yi pour que gars yi.
Tubaab yi noonu la ñuy def de. Ay PS5, PS4 la ñuy sànni, ñuy pele.
Waaw, su ko defee gars yi mën ko.
Ñu ne ci leneen.
Gars yi mën ko.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Commentaire.
Ah, yow ban ziar Maa ngi leen nuyu bu baax.
maa gëj a commentaire quoi. Xoolal moo la xew rek. Maa ngi ziar ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ku bëgg jàmm, yàlla na nga am jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla na nga am jàmm. Jàmm, yàlla na leen Yàlla forcé jàmm ji. Forcé ñu jàmm ji ci xol yeeg ci xel yi fépp. Esprit saint dans un cœur saint. Yaa doon ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin.
Lu xew ci dëkk bi temps yi?
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu, Ababacar.
Mu ngi dox ndax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Li baan wax amoon leen loo ci sànni.
Yi wax kat daa bari, ban la ci jàmm ji wala ay wi?
Non, ay.
Ay wa.
Waaw, moom day ñaan jàmm fu noppi, day daa bëgg ay.
Non, xam nga rek yooyu ça amène de l'ambiance quoi.
Xam nga wolof ne kenn ku nekk sa xeetu ngemb doy na la fóot.
Dëgg la de, ñu ni gars yi ku ne sa bopp nga tal.
Yow boo defoon tojaange duñ la bind ñu journaliste, ñun ñoo pare ci yow. Waaw, fi ne yow loo def jéggal nañu.
Ndiaye, keroog temps yi passe ñu ngi fi doon wax fara lan mariage forcé. Ndiaye, kii li ko dal doy na waar. Ginnaaw ci football la doon wax. Jëkkër ji, yaay ji may na ko jëkkër, mook papa ji mënu ko bugguma. Footballeur bi ci koñ bi di jouer nawetaan ci koñ bi, kooku la bëgganteel di ànd ak moom entraînement ak yépp.
Xanaa footballeur bi attaquant la.
Waaw.
Danoo mën a dugal.
Waaw. Dégg nga. Ñu may ko ko, ñu forcé ko ba may ko waa ji. Waa ji day tukki nag. Bi waa ji tukkee, ndeke moo footballeur ba bawu ñu ña ngay football. Waa ji di tukki di ñëw, def ay 6 mois di dem ak a ñëw. Football naa football football ba am ak ndaw si ñetti doom yoo xam ni jëkkër.
Waaw.
Ci gàttal daal, ndaw si am na juróomi doom yoo xam ni ci lim ma wax, ñett ña moom moo may wax ni footballeur baa ko jur.
Te mu ngi doon sëy.
Te mi ngi doon sëy.
Footballeur ban club la nekk wala génnu réew mi?
Non, fi mu ne nii fu dem na bitim réew ba am fakk fa jabar tubaab, football ba xam naa bënnul nag. Bënn na Sénégal mais bënnul bitim réew. Ma ngay liggéey leneen la may wax, ba takk na fa jabar tubaab ba yori doomam. Mais moog jëkkër ji, jëkkër ji ngénte na ñett ñi. Ti moom intérieurement moom xam na ni footballeur baa ko jur. Ñaar ñu mujj ñi la ma wax ni sama jëkkër ko jur, waaye lépp samay waajuram a ko teg. Nee na nag mi ngi.
Mais lu tax footballeur yi mën hors-jeu?
Ah, mais ku
Ku dugal kay yenn saa yi nga.
Koo jàmmaloo Dakar kay yaa ko marloo say baaraam.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Xale yi dañuy taxaw ci suuf naan la attaquant, naan mu ngi naan Kodou Sambale Kodou, nan déglu.
Déglu.
Man dama nekk jànq, dëkk ci koñ, jigéen nag benn footballeur buy football ci koñ bi. Ñu bëggante lool man ak moom. Di nekk di nekk di nekk ba Yàlla def benn moodu moodu ñëw ne daf ma bëgg jabar. Bi mu ñëwee ne daf ma bëgg, man na leen man bëgguma ko. Sama papa ak sama yaay jël ma may ma ko. Bi ma ko mayee, footballeur bi daf ma fekk na footballeur bi jëloon na sama ndaw. Sama jëkkër nag bi ma takkee ñu jébbale ma, fekkul ma nekk jànq, waaye daf ma suturaal, waxu ko kenn. Ñu nekk di sëy. Yàlla def mu dellu Europe. Bi mu delloo, ma continuer nekk ak footballeur bi ba ëmb. Jigéen nag boo juree xam nga kuy sa bàyyi doom.
Am naa ñetti doom yoo xamante ne nii mooy ñi ma njëkk a jur yëpp, footballeur bi moo leen jur. Sama jëkkër nag da leen a ngénte, foog ne moo leen jur, waaye juru leen. Ma amaat ñaari doom yu mujj. Ñaari doom yu mujj yooyu sama jëkkër moo leen jur, ndax boobu fekk na footballeur bi dem na France, tukki na, am na fa sax jabar, jabaru tubaab ak ay doomam. Waaye xam na ne sama ñetti doom yu njëkk yi moom moo leen jur. Léegi sama jëkkër chaque 6 mois day ñëw Sénégal. Yenn saa yi mu ñëw, problème am, ndax jote mënta ñàkk. Bu ñu xuloowee, dama ko naan xamuloo sa bopp, ndax sama parents yi bu dul woon ak ñoom du ma sëy ak yow, ñoom ñoo ma tooñ, ñoom ñi ma forcé dugal ma ci yow. Waaye sama parents yooyu dañu mujj génn àdduna. Bi ñuy génn àdduna sax, Yàlla def na duma wax ak ñoom, dama doon tongoo ak ñoom ndax forcé biñ ma forcé dugal ma ci waa ji te bëgguma ko. Waa ji nag fi mu nekk nii ñu ngi nekk man ak moom, waaye sëy bi neexul, ndax ku ne xam na ne sëy ak koo bëggul metti na, surtout nga def ci ay at. Ma doon laajte rek solution, bëggoon ngeen xelal ma, ndax doom yi, ñetti doom yi, ma wax sama jëkkër ne juru leen, footballeur bi moo leen jur, wala ma wax ak xale yi wan leen ni leen sama jëkkër ji ma nekkal ngeen foog ne mooy seen baay juru leen, wala ma wax ko sama famille, ndax jaaxle naa. Te boo jaaxle dangay woote wëllu. Jaaxle naa lool. Bu weesoo loolu, maa ngi wax ak tamit di joxe conseil góor ñi. Am na góor ñoo xamante ne ni bu ñu toppee jigéen mu ne leen bëgguma la, ci leen di gën a topp, dañ ciy topp di daw mel ne li may bañ a wax. Waaye boo toppee jigéen mu ne la bëgguma la, yàkkati mu laa ne bàyyi ko nga dem xooli ñi la bëgg. Jigéen ñi bari nañ, noo mel di nga am ku la bëgg. Bàyyi leen di topp jigéen joo xam ne bëggu leen. Loolu mooy indi mooy, loolu mooy indi njaalo. Te li ñuy wax rek, jigéen ju fi bon góor moo ko ci poussé. Li laay waru sool yi, dee leen xool ñi ngeen bëgganteel, ku leen bëgg ngeen sëy ak moom. Jigéen bu la bëggul, surtout ngay tukki di ñëw, am na mille chance dem di mooy Yàlla. Te loolu yéen a ñu koy poussé ci ñun jigéen ñi. Parents yi tamit maa ngi wax ak ñoom ngir Yàlla, maa ngi leen di conseiller, bàyyi leen di jël seen doom yi di leen dugal ci ku ñu bëggul. Doom comme ne la bëgguma ko, bu ko ko may. Loolu tamit dinay indi njaalo, ndax fekk na am na ku mu bëgganteel ba pare. Bàyyi leen di jël doom yi, di jël surtout jigéen ñi di leen may ku ñu bëggul. Mariage forcé baaxul. En général sax di nga gis góor goo xam ne dañ koy forcé dugal ko ci mbokkam, dugal ko ci cousinam, moom it day dem di doxaani di mooy ji Yàlla. Kasaalika jigéen, jigéen boo ko dugalee ci koo xamante ne nii bëgg ko, fekk na am na xolam ci ku mu nekkoon, day dem di mooy Yàlla. Man nag lii moo nekkoon sama problème. Waaw, jaaxle naa ndax am naa juróomi doom, ñett ñi footballeur bi moo leen jur comme ni ma ko waxee, ñaar ñu mujj ni sama jëkkër moo leen jur, ndax boobu fekk na footballeur bi tukki na. Bu fekkoon footballeur bi nekk ci réew mi tamit ñu continuer di nekk, li ma leer ma leer mooy juróomi doom yëpp moo leen di jur.
Awa, ndaw si loolu la wax.
Peut-être li muy wax ni man du ma ci ànd ak moom, mais tamit du ma ko blâmer de moom. Ah, ànduma ak moom ci li mu wax ni, parce que exemple bii du exemple bu baax. Mais daal parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité di may nit koo xam ni buggantewul ak moom. Li mu wax nii yëpp loolu lay indi. Li mu wax nii yëpp lay indi, mais namit du par force ne bu fi nekkoon ma am ak moom juróomi doom mu mel ni da nga fier ci loolu nga def. Nit moom doo nekk ci lu ñaaw ba noppi bëgg ci wane fierté. Mais am na ay part yoo xam ne wax na ci ay Dëgg yu wër péng, dafa compliqué quoi.
Ay dëgg.
Léegi nag pour mu arrêté ko, maanaam complication bi bañ di yokk. Ay du weesu bàyyi dee na. Ñi mu ko war a wax na leen ko wax.
Déet waaye Njaay, yooyu tam. Loolu tremblement de terre la xale yi.
D'accord, mais bu terre tremblé wu léegi dana tremblé ji ëllëg.
Ah, mën naa bañ a trembler.
Ah kay.
Gi nga Waa ji xamul.
Baan. Yow de keroog loo wax fii Sénégal seen nit li baax ci yow rek la bëgg la mën a siiwal. Tey bu ko waxul ëllëg si biir dana feeñ.
Fu muy feeñee?
Baan.
Footballeur ba topp ko ci dara.
Waaw, d'accord, pour le moment.
Waa ji ngénte na ñett ñi.
Waaw, pour le moment, mais dama ne la fii moom saa waay gisu fi.
Njaay su ko waxee.
Wax na ko wax. Xale yi ay xale lañu.
Mais li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Mais bu ko waxul li muy yàq.
Mais su fekkee ay jullit lañu daal, na jàpp ni doom yi ci du buum lañ si juddoo.
Muy
Ah, loolu la lislaam wax kat.
Baan, loolu mënut a nekk.
Doom yi ci buum.
Déjà.
Njaay laa àndal.
Déjà, non mais mooy dëgg.
Aba bravo, Njaay laa àndal.
déjà Moom jigéen ki non seulement tooñ na jëkkër ji, tooñ na Yàlla. Mais mi ngi teg àqu àq jëkkër ji, parce que jëkkër ji mi ngi naf nafi ci doom yi mu jurul, jàpp ne moo leen jur. Da nga koy teel a dagg. Bu leen mënee yor tout en sachant que juru leen. Baax.
Su bëggee.
Su ko mënul, mu bàyyi leen, yow nga dem yoral leen.
D'accord, su fekkee bëggul waa ji ba léegi, na génn ci sëy bi, mais wax doom yi naan waa ji juru ko moom. Njaay, loolu xale yi juddu nañu, ñi ngi jàng, seeni këyit kee ca nekk. Day yàq, day yàq.
Benn nit rek ànd ak yow de, Njaay, ñi ci des.
Xoolal viu xale yi lay yàq. Dundam.
Ànduñu ak yow.
Xoolal, xoolal, waxuma lu xam nga benn dund benn nit yàqu. Moo gën dund 15 nit yàqu. Ñetti xale ya seen dund dina yàqu. Ndaw sa waaja leneen la ñuy daal di dund. Beneen dund. Loolu Njaay, loolu lislaam daal nee na ci buum lañ judd.
Yaa ngi wax ne àndoo lim li mu kii li mu def moom xale bu jigéen bi, àndoo ci moom. C'est vrai, ànduñu ci, mais Yàlla da koo natt mu dal ci góor bu irresponsable. Bu dee li mu wax noonu la am.
Waaw.
Góor bu irresponsable.
Nobuma la kay.
Non, déedéet, même sax footballeur man moo ma tax di wax, ma waa jële de. Footballeur moo ma tax di wax. Mais na dem wax ko ñi mu war a wax.
Njaay, Footballeur bi mën na irresponsable ba pare mu nekk ko amoureux de, day inconscient de.
wax leen.
S'il est amoureux, day inconscient de.
Mais na assumé.
C'est que Njaay, kañ ngay xam ni yaa ngi ci bakkaar ak yaa ngi tooñ Yàlla ak yaa ngi nangam ak sangam, boo ànd ak sa xel de.
Waaw, d'accord.
Mais boo àndut ak sa xel, loolu mënoo koo xam de.
Mais au moins nit lu mu ànd de ànd xelam mën naa assumer.
Mais Njaay, kuy góor war nga éviter sëy wala di nekk ak koo xam ni amuloo confiance ci amour am à 100% envers yow.
Waaw. Waaw, loolu de mi ngi ci.
Loolu kuy góor bu responsable war ngaa éviter loolu.
Mais non, ban. Na jël courage am maanaam na ko gëm, nangu ko, ñeme ko.
Waaw.
Wax nit ñi dëgg.
Waaw, mais su nooy def Mais les conséquences.
loolu day metti après. Conséquences.
Xale yi ñooy dem fay ay nen yu ñu tëddul, Njaay.
Waaye yoo ban.
Njaay.
Bañ yegg ca Yàlla.
Xale, waaw, d'accord, suñu eggee ci Yàlla loolu leneen la. Mais xale yi waruñoo fay ay nen yu ñu tojul.
Ah, bañ yegg
Xale yaa ngi jàng, nekk ci yoon, jàpp nañ ni diw mii mooy seen papa, ba juddoo ba léegi moom la ñuy gis, moo leen di toppatoo ci côté yëpp.
Waaye yow léegi yow gëm nga ne dana siiwi.
Mën na bañ a siiw itam.
Ah kay, ba muy ba muy commencé Waaw, d'accord.
Njaay, Njaay, li fi xew ci siiwul bari. Njaay, li fi siiwul moo ëpp li siiw de.
Mais lu nekk da ngay topp aw yoonam. Xoolal, lu nekk da ngay topp aw yoonam. Ba muy xew.
Waaw.
Mook footballeur bee ko xamoon.
Eh, xalaas yi ngay waaj a teg nii, xalaas yi ngay waaj a teg nii, ñoom ngay téye ba suba nga teg ko, ñu waxtaan ci parents yi maye seen doom yi par force ak xale yu jigéen yi sëy.
Waaw. Ñu ko
Non, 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 si, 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 parce que non, non, parce que lii nii histoire la bu nga xam ni peut-être boo gisee ni mu intéressé nit ñi nii ñuy réagir, nga war a xam ni kon am na benn fléau boo xam ne mu ngi ci réew mi, lu ñu war a waxtaanee.
Waaw, d'accord, Moustapha Niass, jox ma parole.
Ayca.
Waaw, jox ma parole. Dégg nga.
Ayca.
Dégg, jox ma parole.
Eh, yéen ñi ci biti, TCU, TCU.
Taisez-vous, voilà, c'est ça, c'est ça. Gis nga Njaay, gàcce gu gàtt Moo gën gu gudd.
moo gën bu gudd.
Fi mu nii gàtt na. Ndaw si ci bi ma ko laajee nee na histoire bi.
Parce que damay gis ñu bari naan Mariage forcé laaj ñii ci Facebook bi yëpp, ma am na ñu bari ñu naan ñoom ci lañ nekk.
Gis nga. Dégg nga, tey ji loolu su xewee, su génnee dinañ utal aw xas seeni doom. Seeni doom amuñu benn problème, ñi ngi jàng, kenn xamulu leen dara. Su feeñee dinañ am xas wu dul fay. Surtout du ñetti doom yi da cee am ku jigéen.
Maanaam bu yaay ji di demee wax.
Wax affaire bi dina siiw, ñu ay changé ay këyit da ci di mën na cee xaj. Diw ñi ñu foogoon ni mooy seen baay du seen baay, diwee seen baay.
Mais ban dans tout ça léegi ñoom xale yi bu ñu demee ba nekk mag, est-ce que ñoom amuñu droit wu xam kan mooy seen papa?
Non, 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 ki seen papa mooy kii seen papa. Ay jullit lañu, duñu ay jullit yi jullit. L'islam moo ni tey jii doomi ci buum lañ sosoo, kii seen papa mooy seen papa.
Ñetti doom. Loolu Loolu islam
Yow sa waay ban.
Ah, mais man de loolu Man de loolu la gars yi wax.
benn doom la ci wax wala? Ñetti doom.
Yor buumu jàmbur di riiti ba mu dagg nga naan ci buum la ñu sosoo, ban xeetu buum?
Waa d'accord. War nañ woo oustaz boog.
Ban
Buum de déedéet, soo amee non, di xool ci biir sëy la amee doom yooyu.
Xam naa ko.
Waaja Waaw.
Mais dama ne la femme bi daf ne. Damaa bëgg ngeen conseiller ma lu may def.
Li muy def mooy mu tëj gémmiñam gi, kol crise ko, continuer sëyam bi wala mu génn ci sëy bi.
Déedéet, man Déedéet, man conseil Man conseillé wu ma ko loolu.
te tëj gémmiñ.
Bu dee bëggul waa ji, na génn ci sëy bi, un.
D'accord.
Deuxièmement mooy ñetti doom yi nga xamante ne ji ki ko jur mooy footballeur bi nekk bitim réew.
Waaw.
Footballeur bi mi ngi construire dundam, di dund ak keneen.
Waaw.
Moom it na assumer, wax ko ñi mu ko war a wax, soit papaam wala yaayam wala jëkkëram wala doom yi, waaw.
Papaam dee na. Yaayam dee na.
Waaw.
Dégg nga ko.
Mais am na ñu fi dese.
Ñu fi dese ñëpp waa yow fii.
Mais non, ban nag, ban nag.
Mais Ndiaye, Footballeur bi
ban dëgg du rombi nopp.
Sa papa deewee.
il n'a rien à footballeur bi il n'a rien à perdre, moom amul dara lu ci moom ma nga nee toog di sëy ak beneen tubaab, jàpp ñàmburam.
Non, moom footballeur Waaw, waaw.
Xale yi ak ki muy sëyal, foofu la problème bi nekk, xale yi ak moom ki muy sëyal.
Mais ki muy sëyal déjà nee na bëgg ko.
Kan ci moom bëgg, waaw, bëggul waaj.
Mais bu ko nee jàkk ne ko bëgguma la, mais bu mu fàtte ne moo ki muy sëyal am nañ ay doom.
Waaw.
Loolu doom yi buñ ko déggee seen nopp, buñ ko màggaalee, est-ce que dañ bëgg seen yaay?
Mais mën na ko bañ, est-ce que mi ngi koy dégg? Est-ce que xale yaa ngi koy dégg?
Waaw, mais de toute façon bu ko waxee seen baay bëgguma la moom.
Waaw.
Day metti rek, mais xale yi dinañ ci jot.
Non, mooy bëgguma la woon. Ana way woowu woy Youssou Ndour boobu. Bëgguma la woon.
Baan wax na dëgg.
Sama kii moo ma tooñ, xama lan, sama yaay moo ma tooñ, xama lan ak lan.
Baan wax na dëgg.
Woy woowu. Woy boobu te Xama lan, sama yaay boobu noonu la ñu war a jox gars yi parce que Njaay.
Kii nee na femme bi du nit ku baax. Baan wax na dëgg.
Njaay, gis nga tey jii ndaw si xam na ni bëggul waa ji.
Kii nee na foofu amul mariage. Nee na il faut ñu woo oustaz. Kii nee na il faut que oustaz ñëw dugg ci émission bi.
Waaw,
Nee na il faut ñu woo oustaz. Il faut que oustaz dugg.
Benn oustaz.
Non, yëpp yomb na.
Femme bi dane luñ koy conseillé.
Waaw.
Man li ma koy xelal mooy na wax li xew, wax li am.
Waaw.
Ndiaye a raison.
Déedéet, man nag.
C'est aussi simple que ça.
Non, non, dafa am ñoo xam ni.
Parce que bu siiwul tey dina siiw ëllëg. Te baan xam nga lan mooy complication.
Pourtant mën na bañ a siiw.
Déedéet, teel ko wax ñi ko seq ñu jël seeni devant. Imagine toi doom yi tey kenn dem ci ba tekki lu rëy ci réew mi.
Taxaw ak luñ mënti tekki.
Bu boobaa dañ koy wax démbam.
Kan moo ko koy wax? Ku ko xam, man maa ko xam ak ndaw si ak jëkkër man de la waxal.
Waaye yéen a ko xamagum.
Waa ñoo ko xamagul.
Ok, Yéen a ko
Mais nag kenn mën na ko bañ xam. Leen laal bëgg xamal. Xëy na xam nga tey jii xale yii su seen baay bee nekk bitim réew su dee woon tey dañuy donn seen baay.
Ñett ñi nga xam ne Juru leen.
Waaw. Dañoo doon seen baay ci buum lañ sëy, seen baay ci sëy lañu juddu ba pare seen baay leen gént wutal leen tur.
Bu dee kee kenn xamu ko wala ma tey bu ñu waxee ni du seen baay.
Même su ko nit ñi xamee dañoo juddu ci sëy lañ juddu. Ci sëy lañ juddu.
Li ngay wax dina tax nit ñi fi ñukku sëyam dem wuti doom ba pare ñëw ne ci sëy.
Déedéet. Man li ma for ci ustaas yi rek laa leen wax de. Ci sëy lañ juddu.
Non, femme bi moom man mënuma ko àtte moom. Femme bi moom.
No Femme bi te que parents yi ci boppam ñoo war a bàyyi di may xale yi jigéen ñi te bugguñu. Beneen bi góor yi lambar lambar ak yappar yappar yi ñëw je t'aime nobuma la nga dem jënd mère bi, jënd paa bi, jënd askan wi.
Loolu foofu sëy amu fa.
Yooyu mooy la.
Foofu sëy amu
C'est de la corruption conjugale.
Nga baal
C'est de la corruption conjugale.
Waaw, léegi nga baal ma, da nga tudd baat boo xam ne dama koy faral di dégg, mais baat bu bon la.
Ban la?
Ci waxu olof.
Mooy la.
Waxuma la nag yow, mais dama koy faral di Lambar lambari.
Ban la? Lambar lambar mooy la.
Baal ma ci kàddu gi.
Mooy lan?
Non, baat bu bon la ci wax wolof.
Mooy lan?
Moo ko dama ko mën a wax ci rajo.
Lambar lambar. Yappar yappar yi la.
Waaw, boobu sax xaw naa tax.
Yugur yugur yi.
Oustaz a ngi ci ligne bi de.
Yagar yagar yi.
Oustaz a ngi ci ligne bi, mais dafa bari ñoo xam ne ñu ngi ci problème bi.
Bari na de. Am na ay mot de la même famille de.
Ñu ngi ci histoire bi naan la ñoom ñu ngi koy dund. Donc ku ci am xalaas bu mel ni rek mën ngaa jël numéro passe partout mooy numéro xalaas bi.
Nee na su ma gañee nag na ngeen ma tàccu.
77 150 17 17. Oustaz a ngi Asalaamaaleykum Oustaz.
Su Njaay gañee na ngeen ko tàccu.
Allo Oustaz. Allo. Allo Oustaz.
Allo.
Oui.
Waaw Oustaz.
Allo.
Oustaz du ñun de lay dégg. Oustaz kii wax foofu rek la mën a, Oustaz kii wax foofu rek la Oustaz mën a dégg. Donc Oustaz, xam naa ni dañ ko waroon a jël dugal ko ci ligne bi, mais bu ñu ko woowee noonu du ñu dégg ñun. Yow mi wax foofu rek lay dégg. Ay te heure bi sax dafa jot, mais lii bu subaa mën nañ ko yeggali. Lii
Ah, doy na waar. Non, ñu koy dund ñoo bari ci dëkk bi.
Ñoo bari,
Mais kii da la yor, mais da doon lambar lambari, man ko y a des mots de la même famille da lambar lambar yaa yaa yappar yappar yi, yaa lagar lagar yi.
Mais am na yoo xam ne am na Am na yoo xam ne jekkul ci kilifa.
Waaw.
Bu ñu coupé micro yi danaa la wax.
Waaw.
Lu indi baatu lambar lambari bon ci ni ma ko xamee nag.
Oo, ci ni ko xamee.
Mais yow lii su ko waxee rek mooy am na benn politicien booy waxal kon, parce que moom mooy utiliser mot boobu.
Xam nga man ragaluma.
Ah waaw, mais politicien bi kooku nu mu tudd? Waa ji damaa fàtte turam de, am na kuy wax loolu.
Waaw, mais
Am na kuy wax loolu, am na politicien buy wax loolu.
Moo nag
Man xam nga.
Si, am na benn tur, man maa dul jàpp seen tur yi.
Si fu mu bokk moom, fu mu bokk.
Xaw ma fu mu bokk.
Yow Dame Mbodj ngay wax.
Dame Mbodj, waaw.
Mais da ko wax ñeneen di ko reprendre. Man wax man Dame Mbodj carrément. Su doon moom je l'appelle directement pour le lui dire.
Ah ok.
Yooyu ça n'a pas de sens.
Ayca ayca.